Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Baax auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi naan jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahim, di wax jaarool ak Baye Mame Malick Ba. Tey nag daayira Mutahabina Fillahi Farhu Ansaaru Din fii cité gendarmerie Daaru Cubb Jaxaay ñoo ñëwoon ziar si woon démb seen sëriñ. Tey ñu nar a am ak moom benn interview. Taalibe yi sàkk woon ko, ñeem defoon nañ ko si WhatsApp bi. Waaw, ñu bëggoon def benn vidéo boo xam ne incha Allah dina des ak ñun, ñuy jàngal rek kan mooy suñu sëriñ, comme ñun ni ñuy gëstoo si Mawlana Cheikh Ibrahim. Te démb am na mbokk taalibe bu wax ne ñun yow yaay suñu Baay Ñas, loolu waral lii ñu sàkk woon ko. Jox kàddu bi sëriñ bi mu defaral ñu ñaan, incha Allah rabbi, jox ko kàddu gi te mu nuyu mbokk taalibe yi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Njëkk ñu jàng Fatiha benn yoon, ñetti piri salaatu Fatiha, haddiyalee ko Mawlana Cheikh Islam Hadji Ibrahima Niass. Moom mooy sëriñ, ñun ay taalibeem lañ. Dama leen di wax toujours ne ñun Baay mooy suñ sëriñ, seeni magu taalibe lañ. Donte kon yéen da ngeen saxal baat boobu ci seen làmmiñ, mu miin ko lool, waaye nag man li ma nangu te gëm ko te di koy dund mooy que ne Baay mooy sëriñ, ñun ay taalibeem lañ, ñi ñu àndal ay nawle lañ, àndook ñoom nekk nag seen magi taalibe. Kon maa ngi ñaan ñu jàng Fatiha, ñetti firi salaatu Fatiha, addiyale ko moom Mawlana Cheikh Ibrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwan illa ala salimin. Wasalaatu wasalaamu ala hadi albasar, sayyidi al arab wal ajam, sayyidina Muhammad alfatihi lima ughliqa, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari al-azim. Wa baad. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Mbokki daayira Mutahabina Fillahi bu Dakar ci cité gendarmerie Jaxaay Daaru Cubbu, te tur woowu juddoo ci suñ sëriñ di Mawlana Cheikh Mouhamadul Amin Baba, nga xam ne biñ ñëwee fii ci cité bi, ñi nga xam ne ñoom laa fi njëkk a dajel, ñu ne dañ bëgg pour ñu sampu daayira. Fekk ci jamono jooju Mawlana Cheikh Ahmed Dame Ibrahim radiyallahu taala anhu mu ngi door a toog ci jal bi, fekk mu joxe ndigal ne mboolem kuy taalibe Baay te nekk ci Dakar, lépp loo buggati nanga ko jaaree ci ki nga xam ne kii moo fi toogal xalifa bi te nekk di moom. Ndigal googu ñu wéyal ko dem ci moom Mawlana Cheikh Mouhamadul Amin, atalallahu baqaahu wa saadahu sihatan wal xaafiya. Ndax loolu war na mboolem kuy doom aadama, waaye rawatina jullit ñi, waaye xaasatan nag taalibe Baay war nañ saxal di koy ñaanal loolu. Mu jox ñu tur wi, tur woowu Yàlla dogal mu lawtan yaatu lool ci taalibe yi nga xam ne man seen mag laa ànd ak ñoom ci fii ci gox bi, waaye bi ci HLM Grand Yoff, waaye bi ci dëkk bi nga xam ne gi mooy sama dëkk cosaan di Saxaaw. Man ma jàpp ne rek bépp daayira boo xam ne gi maa ngi àndante ak ñoom, tur woowu rek laa lay jox.
Daayira boobu maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Kon au lieu muy em rek ci cité gendarmerie Jaxaay, Daaru Cubbu, Dakar, wante mboolem koo xam ne ki mu ngi ànd ak Malick Ba, di kenn ci ñi nga xam ne ñi taalibey Baay lañ, di jéem liggéey ci faydu bi, ma ne képp ko nga xam ne kii ànd na ak moom mu jàpp tariqa Tijaan wala mu ànd ak man soobu ngir maarifatu billahi, benn tur rek laa am, te mooy tur bi nga xam ne wi moom la ñu Mawlana Cheikh Mouhamadul Amin Baba joxoon. Kon maa ngi leen di nuyu nuyoo bu nga xam ne maa ngi ko jëlee ci sama xol, mu jëm ci mbooleem ñi nga xam ne ñi ñoo bokk ci daayira bi. Nuyoo bu nga xam ne ñaan lay tekki, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu yokku leen jàmm, mu yokku leen yërmande, barke, waaye ak madat ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ci mahabba bu nga xam ne am na ga, waaye dafay yokku ànd ak sax dëkk. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Su ko defee maa ngi leen di wax ne nangu naa pour dalal leen ñu waxtaan leen ci li nga xam ne lii mën na am, danañu jëriñ, mu nekk itam loo xam ne lii ëllëg taarix dana ko bind mu des. Ndem soob na Yàlla. Maa ngi wax bismillah Babacar mi nga xam ne moom laa jàkkaar lool, waaye ak lenn ci mbokki taalibe yi di waxtaan bi ñu defee fii ci daara ji ci gendarmerie, ci gi ñëpp ngeen xamee, muy daara Mawlana Cheikhul Islam Haaji Ibrahima Niass. Ndax biñ toxoo ci gox bi tamit, biñ ñëwee fii ci gox bi, daara lañ fi njëkk a amal. Daara jooju ñu dippee ko daara Mawlana Cheikhul Islam Haaji Ibrahima Niass li tahfiz al Quran wa tarbiyat al Islam. Kon fii ci daara ji ñoo ngi leen di wax ne ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ci ñu sottante xalaat, waxtaan ci lenn lu nga xam ne lii danañu yokk pas-pas, danañu yokk gën a góorgóorlu pour seqi jéego gën a dem ci kanam. Ndax jullit wala doom aadama sax moom daal mbiram dafa war a góorgóorlu rek toujours, muy seqi jéego, muy dem ci kanam. Te loolu bu fekkee ne nit ki am na éenéem, incha Allah bu góorgóorloo Yàlla mën na ko defal loolu. Kon maa ngi leen di wax bismillah ci lenn ci asila yooyu. Lu ma ci xamut ma ne xaw ma ko, lu ma ci xam ma jéem ci leeral kemtalaay lu ma xam. Bismillah.
Waaw, macha Allah imam. Bëgg nañoo xam imam Malick Ba fan la juddoo, kan mooy ay waajuram, ak kan moo ko jàngal alxuraan, ak ba mu nekkee ndaw di jàng lan moo ko gënoon a marqué si jàngam.
Alhamdulillah, maa ngi juddu ci dëkk bu ñuy wax Saxaaw Pël, ci ñaari wayjur yu baax yoo xam ne yi sàmm ak mbéy lañ leen xamee. Sama yaay radiallahu taala anha mu ngi tudd Binta Wuuri Awdi Jallo. Sama papa mu ngi tudd Gonjo Ba. Ñaari way jur yooyu ñoo ma meññi. Li ñu bind ci kayit ne ci laa ñëw ci kaw suuf, mu ngi tombee bési altine, mu tombee 3 fan ci weeru juillet ci atab 1961, ci dëkk boobu nga xam ne moom moo tudd Saxaaw Mbayooru, wala boog Saxaaw Pël bi gën a siiw tey. Lu tax Saxaaw Mbayooru? Ndax ñi sos dëkk boobu di samay maam di Mbay Yero ak Ardo ak Njaawa, ñoom ñooñu nga xam ne ñoo sos dëkk boobu nga xam ne mooy Saxaaw, te nekk ci Arrondissement Jaxaaw, seen communauté rurale di Mbellacadiao, seen capitale muy seen iqlim di Fatick. Dëkk boobu mu bokk ci dëkk yi nga xam ne dëkk yu am taarix lañ ci biir Siin. Alhamdulillahi, foofu itam nga xam ne fa laa fekk baax. Alhamdulillahi, bi nga xamee ne dem naa ba fer, Yàlla dogal sam papa ndegem sàmm la, mu doon nooraani ci ay dëkk, waaye booba fi nga xam ne moo gën a jege capital saahibil fayda di Mawlana Cheikh al Islam Saadatul Anam radiallahu taala anhu, muy sàmmaani ci benn dëkk bu ñuy wax Kubutuuki. Ndax booba bu fekkee ne noor bi sori na, léeg-léeg nag yi pour ñu am lu ñu lekk dafay jafeñ, mu jël nag yi yóbbu leen foofa. Am na usine bu mag boo xam ne gi mu ngi woon ci pegg Kubutuuki googu ñu koy wax Linjaan, nga xam ne dañ fa daan segal gerte, fay andi gerte di fay jaay, waaye di fay segal diwlin. Dëkk boobu sam papa doon fa yóbbu ay nag di sàmmaan, di sàmmi, muy ay nagam yoo xam ne mu ngi ko doonee ci pappam Njaawa. Su demoon foofu, bu sàmmee ba guddi jot, mu dem fanaani ci dëkk bi nga xam ne mooy Kubutuuki. Yàlla dogal nag mu am fa xarit, xarit boobu tudd Malik. Malik moomu nag doon ko dalal muy wàcc këram, di koy defal teraanga. Te comme ni ngeen ko jàngee ci Mawlana Cheikh Ibrahim, xam ne teraanga, teraanga rek moo koy fay. Som papa gërëm jikkoom ak àndoo bi mu ànd ak moom, mu nekkoon tukulóor bu Yàlla mu ne gan, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñi ci dëkk boobu, Yàlla dimbale woon na ko, mu nekkoon ndawal buur boo xam ne gi saxaar bi doon daw diggante Kawlax ak Linjaan, mu nekkoon saxaaru matt bi nga xam ne gi moom lañ doon dawal, moom moo nekkoon sëfoor ba. Yàlla dogal nag mu doon ci gañe loo xam ne lii ci koppar ci jamono jooju lu bari la woon. Mu bëggoon sam papa lool. Bu ma juddoo, ci gàttal, sam papa tuddee ma ko. Mu nekk kenn koo xam ne kii bi fii ma toog duma ko fàtte mukk, ndax góor la goo xam ne kii liggéey na ci sama dund lu bari, rawatina jàng bi nga xam ne kii moom laa jàng Alquran. Ci dëkk boobu Sidi Babacar fa laa tàmbalee njàngum Alquran ci benn góor goo xam ne kii mu ngi tuddoon Ceerno Ja. Ceerno Ja moomu nag benn tukulóor la woon boo xam ne ci ay àlluwa la ñu doon bindal. Man ak sama mag boo xam ne gi dafa amoon turu yaradal, Abdoulaye la ko sam papa tuddee woon, wante turam bi gën a siiw ñu doon ko wax Gañaado. Ci waxinu wolof mooy koo xam ne kenn bëggul. Li waral loolu itam mooy yaradal boo xam ne sama yaay loolu daboon na ko ci gannaaw bi mu amee taawam muy Mamadou Ba, te gën a siiw tey ci Malal. Malal moomu am na ay ñu bari ñu topp ci moom, waaye Yàlla dogal ñu dund ba Abdoulaye moomu juddu, ñu ne nañ ko tuddee Gañaado. Maag Gañaado moomu ñun ñoo dalandoo Alquran ci dëkk boobu, gannaaw bi nga xamee ne sam papa dem na fa di yóbbu ay nagam di sàmm, ba mu miinante ak waa dëkk ba, waaye sama papa Malick moomu di sama turandoo dalal ko. Bi mu ko dalalee, voilà, léegi mu jox ko ay teraanga yu bari. Yàlla dogal nag mu ne kon xale yi nañu dem di jàng ci Ceerno Ja.
Ñu demee jàngi itam, Ceerno Dia daf daan wax ne balaa ñuy xëy si nañu dem yelwaani loo xam ne lii maanaam mooy dem ci njëlu kër gi. Yàlla dogal ci mbaaxam foofu laa gàddoo potu yelwaan di dem, waaye léeg-léeg ñaari kër laa doon dugg, wala bu ma génnee ci kër gi sax, waa kër gi dañ may tibbal ba pot bi bugg a fees ak ceeb. Bu ko defee du ma dugg ñaari kër lu dul ka am naa pot bu fees, ma demee jox ko maak sama mag. Kooku noonu moom laa njëkk a dalee, waaye nag ci at mu ay at yoo xam ne yu néew la, Yàlla dogalut nag ma xàmmee fa ci ay xaraf lu bëri. Waaye daal ci àlluwa googu laa tàmbalee ci Ceerno Dia. Ceerno Dia moomu nag, dëgg-dëgg booba ndaw laa boo xam ne defe naa su ma paasee 4 at tamit mënuma ko takk, waaye foo la toll woon. Naam. Gannaaw njàng moomu, ma jógee ko foofa, ma dellu si Saxaaw. Ustaas bu ñuy wax Maam Samba Caam, mu jógee dëkk bu ñuy wax Kër Madiabel, mu ñëw ci dëkk ba ne dafa bëgg a jàngal doomi dëkk bi Alquran. Boobu samay at gën naa yokku. Maam Samba Caam moomu, Yàlla dogal waa Saxaaw ak li wër Saxaaw, te mooy Ngiindiin, Wuro Baydi ak Taabeek, fi nga xam ne fii bi maanaam mooy Baak, dëkk yooyu yëpp Yàlla dogal am ñu fa jógee ko ñëw, ñu defar benn mbaar. Defaree mbaar moomu, Maam Samba Caam nekk ak ñun, jàngal ñu lu war a tolloog 3 at. Yàlla dogal ci moom la ñu feree ijji. Waa Kër Madiabel la woon, Jebel la woon, xawma dëggantaan seen dëkk, waaye daal moom loolu la joxe woon adresse am. Yàlla dogal bi ma jógee ko ci moom, Maam Samba Caam moomu, ku ñuy wax Maam Alaaji Abdoulaye Soxna, muy koo xam ne moom itam mu ngi jógee ko Medina Baye, jàngee ci maat ba, moom itam mu ñëw Saxaaw, uutu fa ku ñuy wax Samba Caam, mu ñëw yore ñu. Ci kooku nag sama àlluwa dëgg ci la fendee. Yàlla dogal mu nekk ku sawar, ndax ustaas yi doon jàngale di ñëw ci dëkk ba, ku ci ñëwoon sam papa këram lañ ko doon dalal. Ustaas yi suñu kër lañ doon nekk. Yàlla dogaloon ñi nga xam ne ñi ñoom laa jaar ci seen loxo yépp, doon jàngee ci ñoom, ñu nekk samay xarit. Rawatina moom moomu, moom Maam Alaaji Abdoulaye Soxna, mi nga xam ne dëkk cosaanam Paymaar la. Paymaar ci boori Kër Madiabel la dëkk. Defe naa sax jamono ji mooy dëkk bi nga xam ne suñu sëriñ di Mawlana Cheikh Mouhamadul Makki Ibrahima la séddoo, falay ñuy bee ay toolam. Yàlla dimbale na ma ba bés dox naa ci itte ba àgg ci kër googa nga xam ne mooy seen këru famille pour ma nuyuwanteeg ñoom. Fekk Baye Thiam Aqibu, te mooy Baye Thiam Sakir, te ñu koy askanale ci jamono ji Cheikh Baye Thiam Aqibu, muy koo xam ne kii ci kër Mawlana Cheikh Mouhamadul Aqib ku fa siiw la, mu nekk itam ku baax. Ñu dem doon ko ñaanali soxna ci dëkk boobu. Ma laajte, ñu ne ma moom Alaaji Abdoulaye Soxna fii la dëkk. Fekk na gannaaw bi nga xamee ne jàngal nañu ba Yàlla dogal ma amee ci loxom saadatul ibtidaaiya, waaye boobu mu ngi bokk ci benn jamiya boo xam ne gi ku ñuy wax si Ahmad Tijaani Ndaw, mu nekkoon Kawlax. Moom moomu moo fa ñëwoon ne danañu defal benn imtihaan. Bu ñu defalee imtihaan, Yàlla dogal, booba Maam Alaaji Abdoulaye mu ngi bàyyeekoon Medina, waaye kale ñëw ne daf ñuy defal imtihaan, Gannaaw bi nekkee ak moom ay at, su fekkee ne juumuma ci takk, war na jegeñ 9 at yoo xam ne nekk na kook ñun ci Saxaaw. Mu nekkoon koo xam ne bugg Baay Ñas la. Daan nañ toog rek, moom Maam Alaaji Abdoulaye moomu, léeg-léeg muy déglu ay waxtaani Mawlana Cheikh Ibrahim wala lenn ci ay sikkar. Ndeysaan, booba xamuñu luy xaal, waaye booba waa dëkk bi dañuy wax ne daanu na leer, jékki-jékki di jooy wala mu yore melokaana boo xam ne gi bu ñu jaaxal la. Moom moomu bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ma njëkk a xëcc pour ma jege li nga xam ne lii bi maanaa mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Alhamdulillahi, Yàlla dogal gannaaw bi nga xamee ne gi bàyyeekoo naa ci loxom, moom itam mu bàyyi safar jaar fa, bàyyi njàngale, tukki dem ci biti, yàgg na fa. Ginnaaw gi mu ngi mujjee réew mi ñuy wax Abidjan, waaye am na ay réew yu mu jaar. Yàlla dogal ñu daan jokkoo ndax sama wëllëre la woon. Daan ma jox ay yéreem, bëggoon ma lool. Suy ataaya ma toog ci wetam, lépp lu muy yónni man lay yónni. Ma nekk xaadimam, nekk ci biir kër gi. Léeg-léeg sax pël ak fiiraangem ci deret ak itam bëgg bi nga xam ne gi way jur yi dañ koy bëgg doom. Ni ma ko doon jegee léeg-léeg way jur yi may naan: "Yow kii boo jàngee ba wàcc du tax sax doo ko sore." Waaye fekk na ma am mahabba ci moom, ndax booba am na lu may xeeñtu ci moom, waxuma njàng mi rek, waaye lu tax mu yore melokaana bi. Daan nañ def suñu demee ba waxtu daara ji waree tëj, ñuy def lu ñuy wax muzaara. Su dëkk bi dajee bu ñuy def muzaara, loolu waa Saxaaw ku fa dem laajte danañ la gën a leeralal. Suñ ne Malick moo war a tari Alquran, dëkk bi yépp, maanaam ña nekkoon di fo ka fontu ndax dëkk ceddo la, maanaam dañu naan kaay leen ñu déglu Malick ndax moom ni muy jàngi Alquran daal dafa neex. Boobu itam dara taxul lu dul ka doon roy baatam, ndax itam moom dafa bëggoon bàyyi. Defe naa su ma juumul ñoo ngi ko tuddee Maam Alaaji Abdoulaye mi nga xam ne mooy way juri Mawlana Cheikh Lislam. Moom Alaaji Abdoulaye moomu mu ngi Dakar ci jamono ji, gannaaw bi mu ñibbisee tukki, yal na Yàlla yokk fanam ak wéram. Moom moomu dëgg-dëgg mën naa wax ne am na lu bëri lu ma jël ci moom ci bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Waaye nag Baye moom fekk na sax moom lam wax ci xasiidam bi mooy: "Xirli saxban fadla wa xirli min kulli shay'in xayruhu wa kulli ya rabbi." Mooy képp koo xam ne kii saxaabam la war a doon rek, maanaam ay toppeem nga war a doon, moom moo lay tànn wala ñaan na Yàlla pour mu tànn la nga ñëw bokk ci ñi nga xam ne ñii dañuy àndandoog moom. Ma gëm ne man dëgg-dëgg tànneef Baay boobu wala tànneef boobu nga xam ne moom la Baay ñaanoon, loolu rek la. Bu defee gannaaw gi ma dem Kaolack nag. Bi ma demee Kaolack itam, dew ma ci madrasatu Mawlana Alxaaji Abdullahi bi Mawlana Cheikh Ibrahima dippee way jur bu baax boobu nga xam ne barkeem mboolem koo xam ne kii yaa ngi nekk taalibe wala yaa ngi jàng, maanaam da nga bokk ci ñi nga xam ne ñii bëgg nga maanaam moom nga jaar ci daaram wala jaar ci ku jaar ci daaram. Alhamdulilah, Yàlla dogal na man maa ngi jaar ci ku jaar ci daaram. Loolu Yàlla may na ma ko, ndax maam Samba Thiam mi ma njëkk a wax ak i maam Alaaji Abdullahi, ñoom ñooñu ñëpp foofu lañ jaaroon. Ginnaaw bi nag ñu tasaaroo ci biir Siin di jàngal doomi Siin yi pour ñu am xam Alquran. Bi ma demee Kaolack ci Seex Ahmad Tidiane Ndaw, Ahmad Tidiane moomu bokk na ci ñi nga xam ne ñi servir nañu seen réew. Mu nekkoon waa ju ma bëgg. Moom tamit ma àndoon ak lenn ci samay nawle. Waaye loolu mu ngi jaaree ci sama soppee, ci sama sëriñ tamit, koo xam ne kii gannaaw bi ñu xamee ne maam Alaaji Abdoulaye dem na, moom itam dafa ñëw, ndax toog nañu fatra diggante boobu, mel ni daara ji dafa kii, am ñu ne dañuy dem jàngi Kawlax, ñu ne bon, saxaada yi, ñu ne doomi kaw kaw yi amuñu luñ mën a fee, nangam ak nangam. Foofu nag mu xaw a am tuuti taaxur. Waaye ku ñuy wax Alaaji Ibrahima Seck, Yàlla dogal mu ñëw ca dëkk ba, moom tamit mu ne dafa bëgg a ubbi benn daara alquran ci fu ñuy wax Gànjaay. Daara jooju mu tuddee ko Seydi Nuuru Taal. Lii jaawle, lii tundu bi wër Gànjaay, dëkk yooyu yëpp mu wër ci ne mboolem xale yi jàngoon bi am mustawa bu dëgër nañ ñëw, maa ngi ubbi benn mahaat ci Gànjaay pour ma jàngal leen. Alaaji Ibrahima Seck moomu mu ñëw, bi mu ñëwee ñu ne pour ñu jël ñu, ñu dem ci daara jooju, dañuy defal benn imtihaan, maanaam benn musaabaqa, seet ndax am nañu mustawa mën a dem jàngee ji ci daaram jooju. Booba amoon nañu sahaada war a dem Kawlax, waaye damay delluwaat gannaaw tuuti, war a dem ci Cheikh Tidiane Ndao, waaye ñu dellusiwaat. Biñ dellusiwaatee, moom Alaaji Ibrahim ñu yóbbu ñu benn dëkk boo xam ne mu ngi dend ak Gànjaay, dëkk baa ngi tudd Daaru. Am na ay jànkati alquran yoo xam ne yi ñu Yàlla may lañ, mun naa ci tudd rek Serigne Dramé ak Oustaz Bachir Sall. Ñooñu fekk ay arabisant lañ yoo xam ne yi, mais seen papa bokkoon ci kàngam yi nga xam ne maam Alaaji Malick moo leen fa yóbbu woon. Dëkk ba ñu tuddee ko Daaru, lu waay soxla woon ci xam-xamu lislaam foofu ngay dem. Dëkk baa ngi den ak Gànjaay, waaye boo jógee diggante mag suñ dëkk Saxaaw mën nañ ko dox. Ku ñuy wax góor gi Yungar Jon mu ànd ak man, ak kuñ doon wax Moussa Jon, ak kuñ doon wax Abdou Diallo, ak kuñ doon wax Diallo Jon, te mu gën a siiw ci Diallo Jon, waaye Mouhamed la ko papam tuddee, ak kuñ doon wax Mahmoud Guèye. Ñun ñii ak kenn ku jigéen kuñ doon wax Ramatulaay Diallo. Ñu dem ci góor googu, mu defal ñu imtihaan, ñett ci ñun ñoo jàll, ñi des ñu ne leen ñii moom mënaguñu dem ca madrasa boobu nga xam ne madrasatu sanawi yi lay doon ci Alaaji Ibrahima Seck. Almuhim, ci gàttal, biñ dellu see ma bokk ci ñi nga xam ne mooy ñett ñi jàll. Ñu dem ci Alaaji Ibrahima, moom it mu bëgg ma lool, ma ànd ak moom, ànd koo xam ne gu sell la, gu mel ni gi ma ànd ak yeneen asaatisa yi nga xam ne ci ñoom laa nekkoon. Yàlla dimbale ma, mu bëgg ma moom tamit, ba sax man ak moom ñoo doon bokk di fanaan ci benn lal, ci mbugeel goo xam ne gi daf ma jëloon taf ma ci boppam, defal ma teraanga yu bëri. Daanaa jàng ba wàcc ci mbugg jàng, waaye su ma dellu see ci kër gi ubbi ay téere, ne ko dama bëgg nga jàngal ma yii balaa ñuy dem ci daara ji. Dars bi ñu war a def tamit balaa ñu cay àgg, dem bëggoon nga dimbale ma ci. Bëggoon jàngale. Yal na Yàlla yokk fanam, yokk wiram. Góor la goo xam ne liggéey na ci man lu bëri ci wàllu njàng, waaye tamit ak ci wàllu cawarte. Parce que daan na ma wax ne del teel a jël sa responsabilité, Malick, ndax loo bëgg ci ndaw nga koy faggu. Waxuma sax la nga xam ne moom laa nampee ci Mawlana Alxaaji Ibrahima Niass, waaye lii Alxaaji Ibrahima Seck daan na ma ko wax, bi may naan ndaw dafay nangu jël responsabilité am ca ndaw, tey dogu. Dem naa ba jamono fekk na samay ñaari waajur attanatuñu pour mën a fay li jëm ci daara jooju ma doon jàngee ci moom, ndax ay Ay béykat lañ te mbéy ma doxatut, ay sàmm lañ te jur gi lu bari dee na. Sama maam bi ñuy wax Aral Ba, te turam gën a siiw ci Abbo, ak sama mag jooju ma doon wax muy Gañaado, a ñu ne ah déedéet, moom dina jàng rek, ndegem jàng la bëgg, ñu mu jaral leen lu bari. Wante ci gàttal, Alaaji Ibrahima mujj wax ne Malick mii jël naa ko muy kenn ci man, laajuma ko mu fay, te lu ma xam dinaa ko xamal. Waaye su ma delloo ci gannaaw tuuti, Babacar, wala yéen waa daayira Mutahabina tey déglu lii may wax, muy lenn ci sama jaar-jaar ci sama njàng, dund naa ci loo xam ne dëgg-dëgg yaakaaroon naa ne dinaa am résultat, te ku ko gëmoon laa. Ndax lu tax mooy non seulement dama bëggoon njàng, waaye dama fonkoon ñi ma doon jàngal, waaye tamit daf ma doon jaral itam may xidma ngir ma am loo xam ne ni sama ñàqab bopp la pour ma mën ko def ci li may jàng. Danaay wax ne bokk na ci li ma gën a neex léeg-léeg su may fàttaliku lenn ci sama dund, mooy que ne am na kaye yoo xam ne maa ko jëndal sama bopp. Ndax lu tax? Dem naa jaayi jën ngir am lu ma jëndee kaye, dem naa jaay daqaar ngir am lu ma jëndee kaye, dem naa jaayi bi maanaa neb-neb ngir am lu ma jëndee kaye ak lu ma joxee àllarba. Ndax daan bañ samay moroom war a jàng, moo war a jàngee kaye te fekk awma ko. Ànd ak nag sama turandoo daan na def lu bëri ci man, du may yónnee li ma war a jàngee gannaaw bi mu yëgee ne maa ngi jàng, muy Malick Ba. Almuhim mooy yooyu bokk na ci li ma gën a neex ba nga xam ne su ma doon jàngee sama néegu maam muy Aral Ba, xale yi dëkk ci dëkk bi te jànguñu dañ daan ñëw di may déglu ndax bëgg gi. Waaye ñenn ñi daan wax ne xam nga rek xale ay moromam dafa uppal, du wax ndànk. Ko defee bu may jàng damay wax ci kaw ndax dama gëmoon li nga xam ne moom lay def. Ma doon dem taxani ñëw ci jamono sedd, ko defee ma jël matt yi def ko ci sama néegu maam jooju, mu toog may naan bundu ama gawlo, gawlo la ma doon wax. Sama beneen maam bi moo ma doon tuddee bundu. Ñaar lañu woon, kii Aset la tudd, kii Aral Ba. Aset moom dafa amee woon benn tànk boo xam ne gii mu ngi am góomu deyaale. Maanaam léegi nag xam nga sit ak maamam léeg-léeg rek bu ma ñëwee may jéem a jéggi jéggilu tànk bi, fa kastalu dal ci kawam, mu mujj di may tuddee bon nga bundu, ah yow ba ñëwee rek fekk moom buti neexuñu woon. Kele nag li taxoon mu doon ma tuddee gawlo, nee nañ bis bi ma juddoo dafa am benn géwélu juddu ci dëkk ba, suñu géwélu juddu bi ma juddoo ci yor-yor boobu, ñu ne géwél boobu ñëw ci dëkk ba, ñu ne ah Binta mucc na, ñu ne mucc na, ñu ne lu mu am, ñu ne am na doom bu góor. Mu ne hee Binta de am na gawlo, am na koo xam ne kii dana bëri wax ëllëg. Waaw, sama maam daan ma tuddee gawlo, waaye nag tur woowu moom rek moo ko doon wax. Dund naa ba fii ma toll, lippal di bari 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 tur, man Malick lañ may wax. Imaam bi nag mu ngi njëkk a juddoo ci benn naar gànnaar boo xam ne gii mu nga nekkoon ci dëkk ba, fekk na daara jiñ doon jàng maa nekkoon seen ilimaan. Waaw, bu ñuy julli man la ustaas di wax ne demal nga jiite, depuis ci maam Samba Thiam bi ci Alaaji Abdoulaye Demet. Jajja bu ñëwee rek naan ah antal imaamu, daan ma wax imaam, imaam Malick, imaam Malick. Xaw ma woon sax lu tax waa ji Jajja la tuddoon, jaay na ci saxaaw lu bëri, yore woon fa bitik, moo kuñ doon wax Omar Tarawale. Omar Tarawale moom moo ma doon wax ne góorgóorlul, ndeysaan radiyallaahu anhu doon ma wax ne jànkati alquran du jël retraite te ndombol tànkam du mës a wàcc. Yooyu ay baat la woon yoo xam ne dafa doon encouragé. Almuhim ci gàttal, Babacar, su fekkee ne damay dellusiwaat def talxiis tuuti, Lii daal mooy sama kii. Gannaaw bi mu fi jógee dem Kaolack ci Cheikh Tidiane Ndaw moomu, jàng fa bi am fa saadatul ihdadiya. Yàlla dogal boobu maa ngi doon dikkee Saara gàmmu bu jotee, muy gàmmu comme ni ngeen ko xamee, Saara laa doon doxee dem Medina Baye. Boobu maa ngi xeñtu mahabba bi. Cheikh Tidiane Ndaw moomu ñi dëkkee Kaolack ñu bari xamoon nañ ko, ndax daan na def waxtaanu diine ci RTS bu Kaolack. Borom xam-xam la woon, daan na def fatwa ci rajo Kaolack. Moom tey mu bëggoon ma lool. Ci gàttal, kooku itam jàng naa ci moom lu kii. Gannaaw gi nag mu jógewaat ci moom, delsiwaat ci Alaaji Ibrahima. Bi ma delsiwaatee ci Alaaji Ibrahima nag, foofu laa amee saadatul ihdaadiya, saadatu sanawiya, mooy al ihdadiya, maanaam ma amaat fa beneen sahaada boo xam ne bokkul bi ma amee woon fële. Loolu itam maanaam mooy maanaam du ma ne niveau bac, waaye brevet, ndax booba bac ci arab amu doon. Almuhim, ci gàttal, jaar-jaar boobu daal ci wàllu njàng wala moom laa am. Gannaaw gi nag ci góorgóorlu di ut ay téere, dajeek ay borom xam-xam, alhamdulillahi rabbil alamin, ba Yàlla may ma ci li nga xam ne lii moom laa am. Ko defee, bu dee mën naa daanele foofu sama kaddu, mën naa ne loolu lenn la ci sama jaar-jaaru njàng, mu doon loo xam ne lii lu ma neex la, te ba tey bàyyiwuma nag, taxut ma wéer alluwa bi.
Macha Allah, vraiment kàddu yi fasaana. Beneen bu ñu bëgg a xam, bëgg nañu xam si sa dugg si fay.